Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbooloo mi di sax ci delloo njukkal Serigne Touba ci càkkuteefu association Wollu ak Yeete ñooy woote ci liggéey bu rëy bi nu sumb Touba, di liggéeyal Cheikhul Khadim Serigne Touba ci way dawlu yi. Li waral woote bi nag mooy seetlu gi association Wollu ak Yeete seetlu ñàkk corbillard gi Touba ñàkk xeetu oto yooyu ñuy waajale way dawlu yi buñ leen di gunge ci seen kër gu mujj. Ñàkk corbillard ci dëkk bi tax ba ci xeetu oto bu nekk la ñuy dugal way dawlu yi. Biñ ci waxtaanee ak Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, mu rafetlu ko, ànd ceeg mbégte, joxe ci ndigal.
Mu ne sant na bu baax. Yitte ji yitte ju am solo la, yitte ju rëy la. Mu ne ànd nañ ci ak yéen bu baax a baax. Mu ne lu ngeen ci man rek bay ba ngeen def ko. Mu ne ndax loolu taxawaay bu rafet rafet la. Mu ne mi ngi ci am mbégte di ci sant bu baax a baax. Mu ne suñ borom may leen kattan gu ngeen mën a àggale seen yéene jëpp. Waaw, mu ne mu ngi leen ci ñaanal tawféex. Lu lépp loo xam ne bëgg ngeen ci rek, suñ borom may leen tawféex ba ngeen dayee ceeg ndimbalu sëriñ bi. Waaw, su mu ne suñ borom defal leen ko na ngeen ko bëggee. Mu ne suñ borom may leen kattan gu ngeen mën a àggale seen yéene jëpp.
Mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, woote liggéey bàngoog jóge ci mbooloo mi di sax ci delloo njukkal Serigne Touba ci càkkuteefu association Wollu ak Yeete ñeel mboolem jullit yi, rawatina mboolem taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew. Liñ ci jublu nag te bëgg ko ci barke Serigne Touba mooy lu mu néew néew Touba amagum ñaari oto corbillard yu mucc ayib. Ku bëgg a jàpp ci liggéey bi, mën nga koo jaare ci Orange Money, ci Wave, Kopar Express, Poste Pay, mbaa nga woote ci numéro yi affiché ci écran bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.